Dépense yi mooy waral nga nekk premier ministre, bu justice àttee ba pare nga ne ko li nga àtte du noonu. Moo waral nga nekk premier ministre, ñu naan diw def naag deful, nga ne ko defoo dara. C'est-à-dire que kon yow yépp yaa leen ëpp xam-xam ñiy saytu. Moo waral Cour des comptes commencé audit, pareeguñu, nga ne dëpp nañ keesu réew mi. C'est-à-dire que yow taxawee nga fépp. Soo taxawee fépp nag, ñi mat dañ lay bàyyee sa bopp. Parce que Matar Seck Mboro nee na boo yëgee sa bopp, ñi ngay njëkk a ñàkk mooy ñam fayda. Sonko ñam fayda la njëkk a ñàkk. Maanaam képp ko am fayda ci réew mi àndoog moom. Bu leen neexee wax si, parce que daa yëg boppam. Boppam doy na ko. Ñam fayda duñu loolu rek. Képp koo xam ne sax yaa ngi ko topp, amoo fayda.
Mais est-ce que buñ ko bàyyeeg boppam dina sotti?
Ah, nan loo ci mën?
Ci réew mi nga xam ne.
Ndegam.
Mais bu résultat amul, ñun ñi sax duñ koy yëg en fait.
Mais ndegam ki ko fal bind ko, kooku lay taxaw di ko dévier. Mu fal Samba Ndiaye, fal ko, mu ne ko Samba du xëy, Samba xëyut. Yow loo ci mën? Man lu ma ci mën? Xam affaire yi dafa maanaam mbir mi moo leer. Jomaay dem na ba ñàkk pexe, taxaw ca jam ñaajo ne leen lan moom ay pexeem jeex na.
Marge
Fii la mën a yem. Marge de manœuvre mooy lan? C'est-à-dire que yow Man xaar, mën naa laa wax tey, yow bu ñu la joxoon fii 100 millions, Yàlla na am.
quasi inexistante.
Nga teg ko sa kër di ci dépense, di ci jënd yére, di ci jënd dàll, di ci sañse. Mais bu ñu doxalee 3 mois, 4 mois, boo moytul 100 millions yi jeex. Mais léegi 100 millions yooyu mën nga am technique yoo xam ne mën nga cee am dàll, am ci kër, am ci ay yére, fay ci ba am ci milliard. Parce que faaw muy dem di tourner di ñëw. Ñi bi ñëwee nag dañ fay fekk xaalis bu takku, war a wàññi dépense yi, war a yeew seen biir, war a wàññi salaire yi, wala wàññi seen budget de fonctionnement.
Wàññi salaire kay baaxul.
Non, ñoom seen salaire laa wax. Salaire directeur yi, waxuma salaire fonctionnaire yu ndaw naa nii de. Salaire directeur yi, 5 millions yi, 8 millions yi, 14 millions yi la ñu waroon a rësal. Ba pare def transparence, wane ñëpp ne ku ne sa bulletin de salaire, man lii laay fayeeku, ñu koy xayma ci ay 2 à 3 millions. Mais kenn xamul lu ñuy fayeeku ba tey. Beneen bi ci topp, budget de fonctionnement palais bi ñu wàññi ko, dindi fonds commun yi, dindi fonds politique yi, delloo ko ci askan bi. Xam naa bu ma waxatee ña ngay xataraayu. Keesu impôt domaine gi rek mën nañ faj soxla askan bi.
Waa impôt.
Seen kees googu rek, keesu bandi googu nga tudde, buñ ko dindee rek mën na faj soxla askan bi. Waxuma laa nag nga gindi bu douane, dindi bu trésor, génn fonds commun yi. Non, Sénégal am na xaalis moom it.
Am na xaalis.
Am na xaalis.
Bu assemblée.
Fonds waan yii la, waaw, ak bu assemblée. Fonds waan yi moo yàq dëkk bi.
Bu ñu ko dajalee ñu léegi milliards yam kii de.
Dégg nga li ma la wax. Dindil bu douane, dindil bu trésor, bul dindi sax, wàññi ko. Xam naa ña ngay xataraayu. Wàññi ko. Te ma dugal fa këyit ñu bañ nag, waaye wàññi ko. Wàññil bu assemblée. Bu primature wàññil. Wàññi, dajaleel lu yëpp xam ñaata la. Nga dugal ko ci askan bi. Ba pare nag, mais secteur privé bi. Secteur privé bi ngay fexe mu suqaliku. Recruter la, man la indil impôt.
Doudou Wade nee na fi ngay wax yëpp sore na. Nañu fexe jëli 1000 milliards yi rek tegagum ko sur place. Loolu Mën na noo jariñ.
Loolu solution la. Mais comme mille 1000 milliards invisible la.
C'est rien.
Am na lu visible yu fi nekk, kees yi moom il est visible.
Mais nañu encourager premier ministre mu dem jëli ko. Ak ak ku mu mënti Bu dee ci compte Saliou Joseph yi la nekk.
Kii du jëli dara, kii day kii day naax. Lu mu wax pare na
Nanu def.
Man moom bu nekkee sama compte perte na.
Ñun ñëpp nanu def bouclier.
Man moom borom compte bi man la waroon a jox compte bi ma
nekk nañ ko dem jëli parce que 1000 milliards du ay caaxaan.
Du ay caaxaan.
Ak fi réew mi toll.
Père Doudou, père Mame Doudou, maa ngi koy nuyu, waaye dama ne.
Ah.
Dama ne.
Président Lamine Gueye de.
Dama ne. Nañ waxante dëgg. Ñii bi ñu ñëwee, ñoom mënoon nañ doxal réew mi de. Dañoo jiital seen biir yi.
Wallaay fa lañ leen doon xaaree nag.
Ñoom nag bi ñu ñëwee, seen intérêt lañ jiital. Commencé di def ay shopping, di tëdd ci hôtel yi. Commencé commandé hôtel yu oto yu baax yu rafet.
Mais Abdou, dañuy nguuru nag foog ñu.
Waaw kay, yow avant, yow tout d'abord, yow yéen ngi enrichir sa bopp. Tabb say nit. Ku jógee fële am xam-xam ñu indi la sax nga ne ko àll ca àll ba. Ñun doy nañ suñu bopp, doy nañu. Mais réew moom nan lañ def ba du rës? Nañ waxante dëgg. Boole ceeg ñu yan ko, maanaam ñoom frais bi ñu yan réew mi la réew mi àttanut. Un directeur général jënd oto 90 millions, 90 millions.
Ak fi réew mi toll.
Ak fii réew mi toll, 90 millions benn directeur.
Waaw, loolu moom Bokkul ci rupture nag.
Te moo feeñ de. Moom moo feeñ.
Dëgg Yàlla.
Kooku daa feeñ. Am na ñu feeñut. Ñu la wax la benn directeur ASP ñu koy tuumaal jëndum kër lu seer, damay bañ a tudd prix ba.
Ma yónnee citation. Waaye nañu vérifier. Ñu salaamaaleykum salaamaaleykum, yow ñu lay tuddali kër, tudd bi rek dafa ëpp.
Waaw.
Gars yi xam naa duñu gaaw final de.
Nanu dem, nan dina gaaw final.
Duñu gaaw final.
Dem leen kër Jibi Gueye Ndiaye xool ko. Dama wax rek nag.
Ko
Dem leen kër Jibi Gueye Ndiaye ngeen xool ko. Sànce la wala du sànce la, ma laaj rek.
ba sama xarit la de ba
Waaw, bu yeboo, waaye dama man xoolal samay émissaire laay wax rek, ñu dem xool yi, dem leen xooli laay wax. Man waxuma man maa gis, dama ne ngeen dem xool yi.
ba jàmm.
Waaw.
Ku ci nekk demal xool këram fan la tolloon ak fu mu toll tey.
Nga mën a def jàng.
Waaw, mais ñu ngi ci nguur gi nag, dañuy liggéey nag.
Waaye ci ku la waxoon ne su ma ñëwee askan bi laay yërëm, askan bee ma tax a jóg. Nee na moom bu ko neexoon day toog impôt domaine di fay koy foo ko moom tëdd jaaxaan, waaye nee na dimbali askan bi moo ko tax a ñëw. Mais alors que ñëw na askan bi gën a sonn. Loolu nan la tudd Alaaji Lamin? Alaaji Lamin, caaxaan baaxul. Ñii ñëwuñu pour gouverner, ñii dañoo ñëw pour fo. Te réew mi mun ta dem parce que ñi ñu nommé la. Ay rapport yu perte. Ay boromi njiit laay ñuy fal ñuy génn seeni njiit laay. Ñooñu nu ñu defar réew? Yow ñoo xam ne bala ñoo kontaan simmi tubéy, yow ñooñu la ñu nommé ñii simmi yére, alors que yow réew moom nga ne dina dem. Nañ waxante dëgg.
Très bien.
Ah, yow réew moo xam ne yow Sénégal, yow Mohamed, Sénégal daal xoolal nañu muñ.
Alors oui. Waaw.
Réew muy dàmpkat, simmikati yére, simmikati mbubb, nu muy demee?
Waaw, mais non, muñ nag bu Abdou, muñ gi, Abdou, muñ gi, muñ gi du warul doon benn pàcc rek de.
Ci naka?
Buñ bu ñuy muñ kay, ñun ñëppay muñandoo.
C'est ça.
Moo xam ñi nekk ci nguur ak ñun ak ñun ñëpp.
Déedéet. Yéen a choisir.
Mais ñun mënuñoo muñ ba pare après ñenn ñi ko ñenn ñi continuer di gundaandaat.
Dama ne yéen a choisir, yéen a choisir bay seen toolu xaal ba mu naat ji jox koy Buubu Njaay. Waxuma kenn Buubu Njaay la nag. Yéen la. Man sama yoon newu ci.
Ah, yow xanaa Mohamed nga ragal ba naan Buubu Njaay, mënoo ni Buubu Jóob.
Ah, loolu nga ko ba mu yem ci njaay gi rek yooyu nag.
Ah déedéet, na ko sant la ne.
Ah waaw, déet, moom njaay la, moom njaay la décidé kay, bàyyi
Toolu xaal bi moom bu ngeen demee ba war a récolter, bu ngeen
Réew
ko mu ne njaay.
demee ba war a récolter, di ngeen xam nu ngeen di récolter.
mi moo sant Njaay, dañu ni Sénégal Njaay kay te ba ñu ko jël di ñu ko jox.
Nañ dem ba heure bi xoolal coono amagul de. Bàyyi leen ba ci kanam.
Waa déet waay, Abdou waay.
Déet waay.
Ah, président bi annoncé na ko. Président bi nee na lii ñuy dund. Nee na lii ñuy dund.
Amul benn marge de manœuvre budgétaire ak financière, quasi inexistante.
Léegi nee na nag li ci kanam. Léegi lan la wax li ci kanam? Père Doudou démb ne woon na da ngaa wàññi wax ji.
Du nee na waa duudi kon quasi inexistante, maanaam daanaka amul pexe.
Léegi lu mu wax? Waaw léegi. Waaw, léegi li ci kanam.
Waaw,
Nu mu ko annoncé moom li ci kanam li war a ñëw mooy lan?
mooy ñu takk sunu biir.
Baa xam nga ne man bu doon jomaay bato lañ ko jox. Muy capitaine bi wax waxam ji ma soobu ci géej gi fii.
Da ngay tëb.
Requin lekk requin.
Man ngaa daje jën wa wanoon yonent Yàlla Yunus la xaw ma bu yóbbaale la teral la tefes.
Alors Saliou, sur la question, est-ce qu'aujourd'hui, c'est vrai qu'on vit dans un pays un peu difficile, ou difficile, j'allais dire, sur le plan économique, mais à côté, quand même, rien n'a changé par rapport ak lu jëm ci train de vie de l'État. Est-ce que du un peu par hasard paradoxe?
Ba pare ñu sàcc suñu 108 millions jox ko seeni gone.
Waaw, 108 millions yi moom daanaka déggatuma ci waxatuñ ci.
Ay yow ñun ñi kay ñi ngi nii rek.
Ay ca borom pasti bi.
Waaw, man nag dama xaw a wute ak ñu bari xalaat. Man jàpp naa ni bu la boo faloo ci nguur, jox la ay responsabilités yoo war a liggéey, war nga am oto bu dëppoo ak jamono, war nga am koppar yoo xamante ni si dina dalal sa xel ngir nga mën a liggéey. Parce que nit mënoo yor responsabilité boo xamante ni si toll na ci direction générale, wala nga doon un ministre, wala nga yor yenn responsabilité yi, te amuloo wax dëgg fa Yàlla condition yoo xamante ni si sa xel war na mën a dal ba nga bàyyi fi alalu réew mi, sa xel war na mën a dal ba nga concentré wu ci li ñu la dénk, sa xel war na mën a dal ba nga gën a góorgóorlu ci liggéey ci lu jëmale réew mi kanam.
Oui.
Nit ñi nag dañuy wute, et parfois nit wax loo xamante ni ci démb position am arrangé na ko, tey bi mu nekkee ci beneen position du ko arrangé.
Waaw, loolu moo ñu booleeg politique yi nag.
Il faut être cohérent.
Sincèrement, loolu moo ñu sonal ci politique yi quoi.
Man bokkuma ci nit ñi nga xam ne man dama jàpp ni mu ngi mel ni agence yi.
Parce que yenn doguma la, yenn sénégalais dañu mel ni man Saliou booy ut ne ma su ma ñëwee lii laay def. Wallahi lazim damay jàpp ne bu ñëwee loolu ngay def.
Waaw, mais loolu moom mooy li nga xamante ni moom la nit ku normal di def.
Waaw, très bien.
Nit ku nite ku normal, koo xam ne danaan damay wut, bu ma amee lii laay def. Kooku bu amee loola la war a def.
Ku mel ni Trump.
Voilà. Man nag dama bokk ci nit ñi nga xamante ni si bu ma yeggoon ci tey jël sama carte de presse bi delloo ko correct, dem wut carte parti politique, bokk ci parti politique, di ko toogal, di ko waxal. Bu ma toogee dama naan leen ñun bu nu faloo du nu fi nekk naan dañuy wàññi train de vie de l'État. Au contraire, dinañ xool ñi nga xam ne ñoom la ñuy fal ngir ñu nekk ci jàmm ju yaatu ba tax ñu mën a indi koppar yoo xamante ni dina dëppoo ak li nu soxla ngir ñu defar ko.
Malheureusement, au Sénégal, da ngay gis koo xamante ni si il est de l'autre côté, mu ne la non, lii dafa ëpp, bu nu faloo dañ ko war a dindi, cortège président warta doon nangam, avion présidentiel bi dañ ko war a jaay, ban utilité la am, nangam sangam. Mais yow, de Senghor à Abdoulaye Wade, tuuti ci Macky Sall, li nu doon loué ci avion, bu dee amuñu woon avion présidentiel, li ñu doon loué, boo ko xaymaa ñaata la war a doon ci ay milliards comparé ak 50 milliards yi ñu jëndee avion?
Ak la koy yëkkati.
Alors.
Mais ak lay yëkkati avion ba.
Mais bien sûr, bien sûr.
C'est des dépenses
Man dama jàpp ni le président de la République doit être dans de bonnes conditions, meilleur même, moo war a gën condition képp ku yeewoo ci biir réew mi, parce que bu taxawee, il représente le Sénégal. Ministres yi dañu war a ne ci condition yu rëy, ndax ñoom ils travaillent pour le pays.
Mais Mais est-ce que suñu réew yi soxla nañ yooyu?
Ñooy dem di wuti. Mais soxla nañu ko.
Suñu réew yi nga xamante ne nii, surtout Afrique, dañu war a takk ndigg li, wàcc ci terrain bi, liggéey ko. Confort boobu bu ñu ci nekkee, est-ce que daañu xam priorité yi leen war ci tabax réew mi? Donc ma la, parce que États-Unis ngi nii moo ñëpp xaalis, te Trump génne na ay décret yi nga xamante ne nii il a fait gagner les États-Unis ay maanaam yaxanal na États-Unis ay.
Waaw, mais c'est que kenn waxul gars yi duñu leen teg ci condition. Mais quand même, les conditions doivent être régulées en fonction ñun suñu avoir.
Niveau de vie.
Mais tey suñu niveau de vie tey jii mënoo, est-ce que Sénégal nangu nga directeur bi À plus 4x4, carburant, maison de fonction.
Oto yi ñuy dawal, les ministres les ministres yi ne France duñu ko dawal. Les ministres en France sax.
Loolu nga lim, c'est bien ñu poser ko ci.
Waaw.
Est-ce que du lépp li muy am, indemnité de logement am, carburant am ak yooyu yëpp, boo ko xaymaa mooy yegg 15 millions?
Déedéet.
15 millions lay téye net.
Déedéet, salaire brut 15 millions.
Plus autre chose.
Salaire.
Mais da ngay xool la boîte qu'il gère.
Waaw.
Lan la? La boîte qu'il gère, ça tourne autour de combien de milliards? Ça fait rentrer au pays combien de milliards? Ñaata lay gagner? Gis nga, parfois nit nekk ci posture boo xamante ni il dit une chose ou demain il aura du mal à se justifier.
Comme ñu fi ne rek.
Oui, comme ñu fi nekk. Gis nga, parfois ñu jël exemple ci les États-Unis. Les États-Unis ont célébré hier leur 47e président. Ñun ñu ngi ci suñu cinquième président. Les États-Unis, c'est un État fédéral. C'est 50 États yoo xamante ni si ni ñuy tëggoo bokkul ak ñun suñu régime yi nu ñuy tëggee. Am nañu ay juges yoo xamante ni président mënul ci ñoom dara, du Conseil supérieur de la magistrature.
Ça c'est vrai.
Am nañu ay gouverneurs yoo xamante ni indépendance la ñuy doxee parce que carrière président lañ taxawee. Parfois les gens tirent des exemples ci loo xam ne du exemple. Ñun bi ñu indépendant weeg léegi, ñi fekke woon laata ñoo moom suñu bopp ñoo ngi fi. Ñoo ngi dund ba tey. Bi ñu tubaab yi yilifee, ñi ko fekke woon, am na ñu ko fekke woon, ñoo ngi dund ba tey. Et on a eu que cinq présidents et on veut se mesurer à des nations qui se sont fait je ne sais depuis combien de temps. Man, je suis d'accord.
Mais on est toujours derrière, hein.
Oui, on roule toujours derrière, mais toujours il y a des gens qui roulent derrière nous.
Malheureusement. Oui.
Oui, c'est comme ça.
Mais toujours ñu ngi ci ay pratiques yu nga xam ne après bon voilà.
C'est comme ça. Gis nga
Ça ne nous fait pas avancer en fait.
L'efficacité d'un État relevé wul ci li muy fay ay nitam. Tollul ci responsabilité yu nit di am ak direction bi wala ministère bi li ñu koy fay.
Mais Saliou, fi ngay jëndee à côté oto 90 millions, mënoon nga fa jënd benn oto bu du la yàqal.
Et on te dit pas Non, Mais
Oto bu 20 millions, bu 15 millions. pourquoi pas?
Man de j'ai eu la chance d'aller en Algérie. Mais remarque bi ma def mooy foofu y a de petites voitures.
Oto mbott.
Comme ñun 4x4 yi ni nii au Sénégal.
Mooy oto yi yàgg
Non, Les ministres Ministres yenn réew Dawal oto yi.
Foofu amul loolu. Te nag Algérie ëpp ñu ko xaalis. Ñoo ñu gën a avancé. Mais y a que de petits.
Il y a des pays yoo xam ne les présidents ñooy dawal.
Mais Sénégal moom 4x4 rek, 8 8 4x4.
Mais loolu mënoo cee tàbbi ba pare Saliou, peut-être après am jafe-jafe ci voilà quoi, ba pare di jooy réew mu métti.
Xam nga là où se trouve le problème.
Day métti quoi.
C'est les moyens de la politique de l'État. Il faut avoir.
Est-ce que waruñu ko changer?
Non, moi moi Je ne suis pas d'avis.
C'est là mooy question.
Gis nga, man, ma façon de penser, c'est différent. Gis nga, serait moi été moi le président de la République, am na ñoo xam ni fonction yu ñu occupé sax ci réew mi, bu ñu retraité, chaque 3 ans ou 4 ans on les change leur voiture, même ci droit de retraite bi nga xam ni ci lañ nekk. Nit dafa war a am loo xamante ni si moom lay avancer. Gis nga, man li ma gëm mooy état moo war a efficace ci wuti ji alal, ci liggéey réewam. Du nit ki da ngay ñëw ni damay takk sama biir. Mais xanaa vous n'avez pas suivi Abdoulaye Wade bi mu demee ci sommet borom bi? C'est un économiste qui a une trajectoire extraordinaire. Qu'est-ce qu'il a dit?
Réew yi fi développé yëpp, ca njëlbeen dañoo takk seen biir de. Liggéey ko ba.